Ilmul hisaab indi fa huwa ahsharu shay'in wa ab'aduhu an zihni. Oh, suñ booma xereñ dalay may lu kawe kawe ne la suuf si moom mënoo ci dara. Waaw, isaab rek, isaab dong la xamul noonu. Waaw, ma ne kan ci noonu moo maîtriser dara ci yii? Kenn ci noonu mu defu ko. Kenn jàng tubaab bi ci seen bokk moo ko noo yem rek, xamuñ dara. Waaw, benn lañ rek. Loolu it lu am solo la. Maa ngi am na ab sama waay ju ma andiloon muhaadarab Souleymane Bassirou Diagne ci falsafatu samaani ni wal makaan inda suufiya. Ma di ko déglu, ma ne ko ay waay jàmbaar la, waaye daa koo ne ma problème mooy dafa déggu arab. Ma ne ko ñaareel ba mooy daa xamut boppam, biti bi la xam, biti bi. Ay waay jàmbaar la, ku ma fonk la, Souleymane Bassirou Diagne ku ma fonk la, cadre la de, waaye problème am mooy dafa xamut fii. Loo wax mu ne Mouhamed Iqbal nee na Mouhamed Iqbal jàmbaar la, benn téere képp la def bu doon dara, benn téere képp, benn téere ci àdduna bi, benn la fa wacc lu am njëriñ. Doctorat bi mu amul njëriñ, benn donc kenn la fa wacc. Maanaam nee na Souleymane Bassirou Diagne nee na 20 at ñu ngi koy dirasa Iqbal. Ana Alhaji Malick, ginnaaw moom ab tiyaan la. Ana Cheikh Omar Foutiyou, ah ana ñeen sëñ bi nga xam ne kon maanaam nu it wahabi yi fi mu toll boo demee ñoom it kenn du jàng kenn kat ci noonu, ñëpp ñu ngi naan la Cheikh Omar Abdou Wahab, Ibn Taymiya nangam diw sangam. Ah yow doo xool ci suuf teen rek foo jëm xool suuf ba am ci la de. Waaw, loolu jàngat tubaab yi moog wahabi yi benn lañ, xamuñu seen bopp. Waaw, ko Souleymane Bassirou Diagne ko fonk la, waaye damay waxee ci xam-xam rek ne ay waay ay boo xoon boppam ko kon dana baax lool, ndax la muy wax lu terre à terre la. Waaw, te bu lay wax Pascal da koy tari Pascal mel ne Pascal dara la. Waaw, te du Pascal du kenn moom di Yàlla jàmbaar la nag, waaye am na ñoo xam ne war na leen mën a wax. Waaw, loolu kon it lu am solo la. Mas na maa wax sëñ Cheikh Ñang, sëñ Cheikh Ñang da ma tooñal tuuti, mas naa koo wax fekk ko muy jàngale tërbiye fii ci Ndaam ci jamee sayfi bi ñuy wax. Xam nga dañ naa la ay Roger Bacon ak gaa yi ñoo la nit ki bu juddoo day nekk safa baydaa. Man ne ko ay waay yooyu de baax na, waaye nag maanaa ca Abdul Karim al Kirmani yi bokkoon ca Mu'tazila ya, moo jiitu gaa yi fopp ba muy wax naan nit ki bu juddoo ka safatil baydaa. Waaw, nun buñ dee jàngal suñu gone yi duñu gëstu loolu jox ko ne ko day islam de xamal na ko. Ba ma nekkee ifi bu Thiès dafa jàng, benn waaye diñu jàngal di wax rek, diw nee na tubaab bi nee ñu nangam, John Dewey nee na waa ji du sangam nee na, wax ba noppi daal ne nag, daal ne kat xam-xamu tarbiya mi ngi feeñ 1054 ci la mustalah bi feeñ. Ma yëkkati loxo, ma ne ko sëñ bi ana Farabi, ana Xasali, ñooñu di ay pédagogue, nga ne 1054 ci la kii bi génn. Déedéet, ay waay te ngaa jàng sa bopp noppi tubaab bi nee rek woyof na, woyof na, woyof na. Maanaam foofu ñu am fa benn widaadiya amical boo xam ne dañoo ma caa woo, mooy jàng tubaab bi, ñu ne kat léegi arabisant yi ñoo ko bëgg a def, ñu woo ma ca, ma dem ca, ma jël kàddu may leen man kat du ma ab arabisant de, ana daarisun bil lugha arabiyya, damaa jàng arab ngir qiraa sama bopp. Man du ma jàng arab ngir défendre kenn de, défendre arab bi Yàlla tere xatum ko man ay widaadiya arab, arabisant, ay arabisant, français, loolu moom ak ndox dëgg la de, xaatum ko sax ngay man kay sama bopp rek, waaye keneen moo xam. Waaw, lu am solo la. Xam nga loolu li ma ci jublu mooy maanaa tasxiisul himam, al himam yitte yi laa bëgg a daas mu gën a ñaw, nañ xam su bopp. Ma saa fay wax am ku fi doon def benn muhaadara ca Ndaam di wax ci maanaa kii xadda ba mu bind lu am solo la ci biir xeex bi ñëw de xanaa